Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme 5 TV saa su ne. Tey nag ñu di ko yéen ci taxaw seetlu ci série yi nga xam ne jot nañ ko fi def, muy Soir, Famille sénégalaise, Infidèle, Impact, Mariama et Maîtresse d'un homme marié. Ñu commencé ko ci Infidèle. Infidèle nekk scénario bu tànku ci ñaari mbir, muy adultère, am jabar ba pare di tëddee jigéen koo xam ne lewu la. Ñaareel bi mooy ñu gis ci ay célibataire yu góor ak yu jigéen yoo xam ne defuñu dara seen activité lu dul di njaalo. Ñu gis ne nag mu nekk série bu vulgaire surtout, mais dafa mel ni sénégalais yi liñ koy suivre ak liñ suivre yeneen série yi moo ëpp, ndax mi ngi toll ci des millions de vues par rapport ak yeneen série yi. Ñu jàll ci Maîtresse d'un homme marié, ñu gis ci couple bu parfait diggante Lalla Birame Ndiaye ak Cheikh Diagne. Ñu nekkoon un couple idéal, nekk ay royuwaay, mais par la suite ci la Mariam duggee ci seen ménage ba mujj ko yàq, ba mujjee divorcé, ku nekk jaar sa yoon. Ñu gis ci tamit viol, xale bu ndaw nekk adolescent, xamul dara, nga yàq viwam, di ko violé bi mu nekkee xale, ba góor gu mu gis yaakaar ne ñépp a yam. Ñu gis ni de Sénégal fii dangay gis un couple parfait, ñuy dund lu neex, waaye duñ leen ci bàyyi. Par la suite dangay gis ci tas rek lay mujjee wala ci ay problème ba ciy dugal wàllu yoon di yër ko wàcce. Ñu jàll ci Soir, ñu gis ni pouvoir ak recherche moo leen solal. Dangay gis pouvoir daf leen soxal ba dangay gis ku jël propre ay doomam di leen sacrifier ngir lan? Alali àddina, ngir lan? Ñàkk bañ pauvreté. Ba tax ne bul gis nit rekk am alal nga ñee ko, ndax xamoo nan la def ba am ko wala nan la def ba am alal jooju. Ba tax ne donte nag du ñépp la, ndax am nañu ko am ci anam bu sell. Ñu jàll ci Impact. Impact, buñ ko xoolee, mu nekk ci ñu gis ci benn famille bu am doole, bu am pouvoir, yore ay société yu mag ci réew mi. Ba ñoom nag jàpp nañ ne lépp luñ soxla ci yow wala ñu bëgg ko ci yow, dañ koy am par la force te duñ sens ñu xool ci sa avis. Ñu gis ci tamit benn amour parfait, mbëggeel gu dëgg, mbëggeel gu sincère, ba pax ne mu ne mooy l'amour, c'est l'amour qui contrôle la vie d'un couple. Moo tax ku bëgg rekk loolu la wax ci ki nga bëgg du tax nga doy, ndax mbëggeel ga ngay xool. Ñu jàll ci Mariama, nekk élève bu am avenir, la meilleure élève dans son établissement. Ñu sacrifier dundam, sacrifier jàngam, sacrifier viwam ak amuram. Ki nga xam ne mooy papaam, di papaam ak cousin bi koy takk, ñoom ñu gis ni dañu dund ci série bi double vie, maanaam am na benn job buñ séq boo xam ne yoon gërëmu ko. Mu mel ne day papaam bi mu yóbbee cousin bu fële Canada, daf ko doon liggéeyloo liggéey bu baaxul, maanaam da ko doon jaayloo mbiru dorog. Ñuy dund ñu yore ñaari visage, moo tax ñu naan l'apparence est toujours trompeuse. Bul gis nit ki rek jugé ko, ndax nit li mu bëgg ci xam nga xam ci moom rek ngay xam ci moom, lu bëggul nga xam ci moom doo ko xam ci moom. Série boobu tamit ñu gis ne sénégalais yi ñu ngi ko bàyyi xel loolu, ndax ñu ngi koy dund fii ci suñu société. Ñu jàll ci série bu bees bi di Famille sénégalaise. Ñu gis ci benn famille bu parfait, famille bu heureux, famille buy dund lu neex sans problème, famille bu stable. Mais nag nee nañ famille bu ñëpp mënuñu yem bokk jukko. Gis nañ ci benn kenn koo xam ne si ni muy Botoox, moom mujj na dugg ci famille bi, mais lan rek soxla ko ci lu dul yàq famille boobu, tasaare famille boobu ak jël lépp loo xam ne am nañ ko ci ay bien ak jaxase couple boobu nga xam ne mooy Mar ak Marieto. Ñu gis ne dangay léegi looloo tax kenn defalatul kenn lu baax. Dangay gis nit yërëm ko ba dugal ko ci sa bopp, mais moom dara soxlawu ko lu dul détruire la ak yàq sa vie. Loolu lañ leen indi woon ci seen taxaw seetlu ci série yi nga xam ne jot nañ ko def ci seen 5 TV. N'oublie pas de vous abonner, waaye bu leen fàtte bës cloche de notification yi ndax ngeen mën a jot vidéo yi ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt, incha Allah.